Salaamaaleykum askan wi, maa ngi leen di jottali lim bi ñu am tey ci mbas mi ñu naan Covid 19 ci fii si suñu réew. Ci alarba tey bi di 6 fan ci mois de mai 2020, jot nañu résultat virologique yi ci 1182 test yi nga xamante ne def nañ ko. 104 dellu si nañ ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu 100 contact am nañ ko, mooy yi nga xamante ne ñu ngi koy saytu te di ko topp ci suñu bërëbu liggéeyukaay yi. Ñeent ci ñoom moom la ñuy wax cas communautaire, ñu ngi ci diiwaan yi: Pikine am na benn, benn Tali am na benn, Sédhiou am na benn, Vélingara itam am na benn. Ci malade yi nga xamante ne ñu ngi tëdd hôpital feebar, 23 ci ñoom bi ñu leen saytoo gisatuñu ci ñoom doomu jàngoro ji, wër nañu. Am nañu nag 6 cas grave yi nga xamante ne ñu ngi ci service réanimation yi hôpital Fann ak hôpital principal. Ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci malade, seen wér-gu-yaram ñu ngi am tan. Comme niñ leen ko waxee démb, ñu ngi am nakar di leen wax ne Sénégal amaat na beneenu nit bu génn àddina, mooy tax mu tollu léegi ci 12. Kooku nag waxambaane bu am 37 at la. Ñu ngi jaale waa këram te di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Ci bésu tey bii, dalee ko ba mbas mi ñuy wax Covid 19 ñëwee ci Sénégal ba léegi, ñu ngi toll ci 1433 ci li nga xamante ne ñooy ñu am doomu jàngoro ji. Ci yooyu 493 wër nañu, 12 génn nañ àddina, benn delloo nañ ko ci dëkk ba mu jóge woon. Ci ñi nga xamante ne ñoo tëdd tey ci lal hôpital feebar, ñu ngi toll ci 927. Ministère de la Santé ak l'Action sociale mu ngi dooleeti di ñaax askan wi ne lépp loo xamante ne mun nañ ko def te ñu digtal leen ko ngir feebar bi ñuy wax mbas mi Covid 19 dootul dugg ci Sénégal te bàyyi wàllante bi itam, loolu yëpp ñu ngi leen di ñaan ñu def ko. Rawatina ni ñu leen ko waxee woon, suñu mag ñi, suñu yaay yi, suñu papa yi, suñu tante yi, nañu def lu ne pour ñu toog ci kër gi, bañ a génn lu bari ci mbedd mi. Rawatina tamit xale yi tamit, nañ leen di gën di topp di saytu ngir bañ leen indil jàngoro ji. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Wasalaam.
Mu nekkoon.